Kii ak xarit yi, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci yéenekaay yi ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu tàmbalee ko ak Stade yéenekaay ak CAN 2022 bi, dañu koy reporté wala dañu koy annulé. Motsepe di président bu CAF ne confirmé na organisation li nga xam ne moom moo di compétition bi. Patrice Motsepe ci biir Record yéenekaay yi daal di jeexal li nga xam ne moom moo di suspense bi, ne Coupe d'Afrique des Nations bi dina tàmbali 9 janvier ca Cameroun. Waaye loolu terewul ci biir réew mi quotidien Sport Plus ñuy fàttali Infantino mi nga xam ne dafa bëggoon ñu reporter li nga xam ne moom mooy compétition bi. Moom président bu FIFA bi Motsepe ne du ca dal, compétition bi dafay am fii ci Afrique ca àpp ba mu war a amee. Coupe d'Afrique googu nga xam ni équipe nationale bu Sénégal war na caa bokk. Record yéen kaay sikk waxtaan ak Pape Ndiaye Souaré mi défenseur ca Charlton D3 Angleterre, moomu ne pare na ngir football Coupe d'Afrique des Nations 2022 bi bu ñu ko wóoluwee. Ci stade yéen kaay, Coupe d'Afrique bi nga xam ne 19 jours rek moo ci des, stade ba tey ñu ngi dikkaat ci gaynde yu Sénégal yi. Tey jii mu ñëw ci milieu terrain gaynde yi di Idrissa Gana Gueye, mu ne moom mooy patron milieu terrain bi. Nampalys Mendy ak Cheikhou Kouyaté ñoom ñooy ñiy faral di ànd ak moom ci milieu terrain bi, waaye Pape Gueye, Pape Matar Sarr, Loum Ndiaye ñoom it ñu nga ca wet ga di xaar ñu daal di leen génoo ci wetam. Pape Alioune Ndiaye ndax mën na doon surprise u liste bi? Loolu ab laaj bu suñu naataangoo yu stade yi daal di samp la. Ci biir stade yéenekaay li ñu des ba léegi ak budget Coupe d'Afrique des Nations bi, Matar Ba ministre des Sports ne bu ñu demee ba final mën naa weesu 5 milliards ci franc CFA. Coupe d'Afrique boobu day am wala du am ak club européen yi nga xam ne dañoo namm téye seen joueurs yi. Walf Quotidien ne lan moo tax stade africain yi yëkkati wuñu ci seen kàddu? Loolu ëlëm na ñi nga xam ne mooy sunu naataangoo yi. Ñu daal di dem ci sunu yeneen naataangoo fii ci Afrique, ñu di waa Guinée ñi nga xam ne génnee nañ seen liste 27 joueurs. Keita, Diawara, Pogba ak Bayo ñu woo leen. Ilay Moriba moom bi mooy première am ci Coupe d'Afrique des Nations bi mu war a bokk. Record yéen kaay wax ci liste Guinée boobu ne Kaba Diawara kay dafa woo ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi daal di parier ci ñoom. Ñu wax ca football ba ca Europe ak ñi nga xam ne ñoo di waa Espagne, session de rattrapage bi nga xam ne ci la ñu nekk jamono ji ak affiche bu neex diggante FC Séville ak FC Barcelone, match bu nar a neex ngir en retard ca Liga bu Espagne. Ñu dem ci wàllu làmb ji, wax ci li nga xam ne moom mooy combat bi amoon diggante ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine ak Boy Niang. Walf Quotidien di wax ana lan moo tax Boy Niang ba léegi mënta wane boppam bu baax ginnaaw bi mu duggee cour des grands ba léegi. Les Échos yéenekaay daal di wax ci loolee ne ginnaaw défaite bi nga xam ne doomu dëggool gi am na ko digganteem ak Tapha Tine, am na ay lënt-lënt yu bari yu nekk ci diggante combat bi war a dox digganteem ak Balla Gaye 2. Moom Boy Niang, Aziz Ndiaye ne Boy Niang faaw rek mu def ay preuve am laata moo dajeek Balla Gaye 2, ndax tegle ñaari défaite ba pare bëgg affronter Balla Gaye, loolu xel mu ne su ko nangu. Gaston Mbengue moom ne Balla Gaye xam na ne jël na ñeenti avance te dina bëreek Boy Niang. Balla Gaye 2 ne li ko Aziz Ndiaye wax loolu lay def. Cheikh Ndiaye di entraîneur bu Boy Niang ne ñoom noppi nañ ngir affronter Balla Gaye 2, waaye mu yokk ci ne kii di Boy Niang daf leen nëbb gaañu gaañoom bi muy bëree ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. L'Observateur wax ci loolu ci làmb ji ne ginnaaw ba ko Lac 2 ak Tapha Tine daane, Boy Niang ñaari défaite yi mu am bëri na ay conséquences yi mu am ci moom. Sunu làmb daal di sekk waxtaan ak Aziz Ndiaye mi agent Lion de Guédiawaye bi di Balla Gaye, mu wax ne Boy Niang 2 nekkul seen priorité, di ko digal moom Boy Pikine bi mu daal di patienté benn jàpp 2 at laata moo bëre ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye, teg ci ne Balla Gaye, Eumeu Sène ak Bombardier lay couragé jamono ji. Mbokkee xarit yi, lii moo fi gënoon fës ci xibaaru tàggat yaram ci biir yéenekaay ak 13 TV. Jaajëfal leen bu baax ci teewlu gi, di leen ñaanal kendaluk jàmm.